Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, sant leen, gërëm leen, dellu rafetlu ni ngeen àndee ak suñu ay programme. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi, tàmbale kook ndaje mi ñuy amal ci Ndakaaru, muy cinquième assemblée générale conférence épiscopale bi dajale Afrique de l'Ouest. Ñu ngi koy amal ci Ndakaaru tey jii nag. Son excellence monseigneur André Guèye, mi évêque bu Ndakaaru, bi mu koy teewee, yëkkati na kàddum yu njëkk jëm ci tabbu gi ñu tabbu Léon XIV ne pape bu jàngu bi ci àdduna bi. Lam ca xalaat ak ni mu gisee tabbin wi, moom monseigneur André Guèye yeggee na ko Daniel Diouf ak Amadou Ba, ñu teew lay kàddoom.
Ñun sax dañoo arrêté suñu travaux yi démb ndax bokk ci mbégte li. Du ñun rek, bari na ay xaritu musulman yi ma envoyé message di ma ndokkeel, di boole itam seen ñaan, ndax noonu li ñu yaakaar ci njiit bi mu doon li nga xam ne Yàlla barkeel na ko. Ñooñu maa ngi leen di gërëm bu baax a baax. Ne ndeke loolu mooy Sénégal. Am naa yaakaar ne pape bu bees bi di Léon XIV dina wéyal, dina renforcer, dina dooleel taxawaayu église bi ni ko pape François dool doxalee. Xam nañ ko, pape François, li ko doon soxal, li ko soxaloon bu baax vraiment nekkoon na néew doole yi, migrants yi, ñi nga xam ne dañoo bàyyi seen réew dem feneen, ak itam ñi nga xam ne xëy na sax bokkuñu ci développement bi. Ñëpp, képp ki nga xam ne da ngaa beru wala ñu beru la, loolu nekkoon na ci mëbëtu Pape François. Gannaaw loolu itam, moom xalaatoon na ci lépp li nga xam ne église bi itam war na ko def ay réforme ndax taxawaayam gën a rafet ci réew yi ci àddina sile. Bokk na itam naka lay la ñëpp, du rek église bi, fexe ba conditions yi, maanaam dëkkuwaay yi ak àddina si gën a nekk ci jàmm, gën a féex, dund bi gën a oyof, gën a yomb. Léon XIV day fàttali Pape Léon XIII mi nga xam ne moo jëkk xalaat taxawaayu église bi lu jëm ci jafe-jafe àdduna si, ñu tuddee ko encyclique.
Pape Léon XIV tey jii ci àjjuma ji yëkkati na kàddoom yu njëkk, muy mees bu njëkk boo xam ne def na ko, mu ne woon ca Italie. Yu barit bokk na ci kàddu yi mu fa yëkkati. Ñuy fekki suñu ndaw la ca Italie, Augustin Faye, ñu déglu ko ci ay leeral.
Pape bu bees bii di Léon XIV te ñu tabb ko démb gannaaw ndajeb cardinaux ya ko fal, jàng na tey ci suba ci aljuma ji meesam gu njëkk te war a tëjit conclave ci biir jàngu bii di chapelle Sixtine ci kanamu mbootaayu cardinaux yi. Naka noonu Pape Léon XIV faram-fàcce na lewansilu bés bi ci xutba, mu fàttali li Christ bi waxoon Pierre ni ci doj ba mu doon ci lay tabax jàngoom. Ci beneen wàllit, mu ñaax kerceen yi ñu gën di doon ay seede Christ bi ci seen dundu gépp. Pape Léon XIV delloo na njukkal it Pape François bi mu wuutu ak i ay njàngaleem. Mu yëkkati it ay baat jëmale ko ci kerceen yi ñuy gën di doon leeru àddina te bañ di jaamu am-am, xarale yu yees yi ak i bànneexi àddina.
Dominus vobiscum. Sit nomen Domini benedictum.
Pape bi di Léon XIV, ñu gën ko xamee nag ci Robert Francis Prevost, am na 69 at te nekk 267e pape bu jàngu catholique.
Ñu dellu wax ci taax mi fi daanu woon démb ci fi nga xam ne moo di Ngor. Pompier def bilan bi, xamle nañu it ni ñu ko waxee ne am na ñaari néew yuñ ca génnee, di benn doomu Sénégal ak benn franco algérien. Nee nañu it lu aju ci liggéey bi yombul woon ndax taax meeg fi mu nekkee ak it la fa yàqu, waaye def nañ seen kéemtalaay kàttan, ànd ci nag ak waa gendarmerie ba liggéey bi jàppandi. Pape Fara Ñing ak Baye Niass ci ay leeral.
Mu nekkoon opération bu doy waar boo xam ne daanaka bëccëg bi yëpp la leen jëlal laata ñuy génne ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci biir. Mu am ñaar ñoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan.
Sapeur pompier yi def ci liggéey bu am solo bu gaaw lool ngir nag limiter dégâts yi.
Ko jot nañu récupérer benn victime. Victime boobu bi ñu ko jotee nag, moom nekkoon na, àndoon nag xelam, donc il était conscient. Donc bi ñu waxtaanee ak moom, moom moo ñu xamal ne sax am na ñeneen ñi nga xamante ne nii ñu ngi woon ci biir bâtiment bi. Donc loolu nag moo tax ñu gën a continuer suñuy recherche. Et effectivement xaw na yàgg, comme ni ma ko waxee, parce que risque bi mi ngi fi woon, parce que bâtiment bi nu mu bindoo woon moo xaw a compliqué. Donc il fallait que ñu dem ci quand même avec beaucoup de prudence. Mais liggéey la boo xamante ni dañ ci ànd ak yeneen service état, notamment gendarmerie, parce que zone bi mu am dafa xaw a compliqué tellement que dafa laaj quand même mu am sécurité bu doy pour ñu mën def suñu liggéey. Donc ce qui fait que bu ñu leen woowee, ñu defal ñu périmètre de sécurité accompagné. Mais en plus de ça sax, dañu envoyé yeneen moyens, ñoom seen moyen, notamment ay chiens, comme ay xaj yi nga xamante ne ñoom dañuy yëngu ci yooyu, donc ñëw participer ci recherche bi.
Information yi jot, kenn ki un ressortissant français la, donc mu ngi tudd Malick Senoussi. Donc deuxième bi, c'est un Sénégalais, moom mooy nekkoon chauffeur am, je pense. Donc mu ngi tudd Modou Ba. Ki ñu retrouvé tôt le matin nag te ñu évacuer ko au niveau du poste de santé de Ngor, kooku mu ngi wuyoo ci turu Alassane Fall.
Ak ay jumtukaay yu xarale lool tax intervention bi daal di gaaw ci njàppandali gendarmerie, yeneen service yu état bi.
Ak bâtiment bi nu mu bindoo, tout de suite dañoo mobiliser quand même ay moyens yu importants, parce que xamoon nañu d'emblée du yomb, parce que ni ñu ko waxee, parce que ce qui fait que tout de suite dañoo mobiliser ay moyens yi nga xamante ne ni ñuy woowee sauvetage développement, mooy ay pompiers yi nga xamante souvent leen ki ñu sol yëre yu orange, ñoom loolu mooy seen spécialité. Dañ leen mobiliser, mais boole ci naturellement ay moyens sauvetage, secours à victime, ay ambulance ak yooyu, parce que forcément il y avait une notion de victime. Mais ñu boole ci yeneen moyens yi nga xamante ni aussi pour incendie, parce que on ne sait jamais, loolu mën naa am. Mais en plus de ça, comme ni ma ko waxee, dañoo xaw a sukkandiku ci xarala yu bees yi, comme ay caméra ak ay drone thermique yi nga xam ne ñoo ñu permettre tey ñu mën a survoler, gën a mën a en tout cas ñoŋal suñuy reconnaissance bu ñu eggee ci site bi.
Li waral bâtiment bi daal di daanu, gendarmerie ubbi ci enquête ngir xam lan moo waral jëye ji.
Parce que ubbi nañu enquête, donc enquête bi moo ñuy wax exactement lan moo waral immeuble bi effondré wu quoi. Yooyu yëpp, bon, ñii ñu ngi wax jëm fii, ñii wax jëm fële, mais loolu yëpp, je pense que enquête bi dina ko leeral.
Bâtiment bi daanu nag tegaat ci kaw table bi li nga xam ne ndax ñi yëngu ci bâtiment bi ñëpp dañoo qualifié, am yi lijaasa wala sax permis de construire yi ñuy joxe nekk na lu baax.
Docteur Cheikh Gueye moom la président de la République tànn ngir mu war a doon facilitateur, maanaam ki yombal yëf yeeg waxtaan yi ci dialogue national bi ñu war a amal ngir waxtaanee système politique bi. Moom docteur Cheikh Gueye ne dana def kéemtalaay kàttanam ba ñi war a teew ci dialogue bi teew ci, ndax loolee mooy yéeneem. Lu mu ci mën di doon it, danañu fexe ba mu mën a jàppane. Bu di ay kàddu yooyu mi ngi ko yëkkati jamono ji ñu doon def lancement officiel bu plateforme bii di Jubbanti. Ñu teewlu ay kàddu moom docteur Cheikh Gueye.
Daje bu yaakaaru la nag, ndax ku nekk xam na ne réew mi yàgg naa xaar ay soppeeku ak ay tëggaat yu xóot yu jëm ci suñu mbiru démocratie. Ay waxtaan yu yaatu jaar nañ fi, lu toll ni assise nationale 2009, lu mel ne CNRI, muy commission ba ñu tegoon pour mu waxtaan ci mbiru suñu ay institution, waaye tamit yeneeni xalaat yi jóge ci nguur gi, yi jóge ci société civile, ci nan la ñuy def ba gën a taaral suñu démocratie, gën koo dëppale ak suñu ay gis-gis yi gën a sori ci ñun. Loolu yëpp nekk na loo xam ni sénégalais yi namm nañ ko, sénégalais yi bëgg nañ ko. Moo tax waxtaan wi nga xamee ni président woote na ko, waxtaan wu nar a am solo lay nekk ci histoire réew mi. Le fait que tamit mu jël datu 28 mai, nga xam ni ñi ko fi ki ko fi jiitu moo ko tëraloon, mu reprendre ko, mu nekk ci calendrier républicain bi, mu fas yéene woowaat ci sénégalais yi. Loolu wone na ne moom ku am taxawaayu njaboote ñëpp la, am gis-gis bu sori ci réew mi, bëgg tamit réew mi ñëpp juboo ci li nga xamee ni moom la réew mi di doxee ci mbiru politique.
Ñu dem ba diwaanu Jandeer, ma nga ca Kees. Foofee la ñuy ragal mooy jafe-jafe am fa.
Ndax dañu fas yéene amal li nga xam ne mooy lancement coopérative agricole communautaire dimanche ginnaaw suba la ñu ko bëgg a def, waaye am nag réeroo gu ca am xaat ba tax ñu amaloon ci ab janook taskatu xabaar yi ngir sàkku ci kilifa yi ñu jël ci matuwaay balay liy raam di yegg ca ñag ba, maanaam fitna ci dëkk ba la ñuy bañ. Ñu dem ca dëkk ba muy Jandeer, fekki fa Cheikh Anta Diop ak Sey Latir.
Tundu Jandeer moom la nguur gi taamu ngir ñu tester fi projet bi di coopérative agricole communautaire, jagleel ko baykat yi ak sàmmkat yi. Waaye fii askan wi ñoo jóg ne nag dafa am ñu bëgg a jël mbir mi aakimoo ko, jël seeni nit dugal ci, bàyyi baykat yi dëgg ak sàmm yi dëkk fii ci Jandeer. Te nee nañ loolu duñu ko nangu tey te duñu ko nangu ëllëg.
Mbir mi mu ngi nu bëgg jaaxal. Lu ñu war a teg ci penc mi pour ñëpp bokk ko, pencoo ko, ñu dugal ko ci biirab néeg di ko génne par fenêtre. Kon mbir mi leerut te état bi yaakaaruma ne nii la war a doxee. Lii mooy li nu naqari. Lii nu bëggee mooy nañu ñëw nu jël mbir mi wàcce ko ci penc mi. Nun xamante nanu ko fi di baykat, xam nanu la. Ñu oo baykat yépp, ñu impliqué ci affaire bi, nu waxtaane ko, ñu teg ko ci loxoy leer. Lii état bi jël nii, na jël ay matuwaayam.
Baykat yi nekk fii ci tundu Jandeer ñu ngi sàkku ci préfet, gouverneur ak jëwriñ ji yor wàllu mbay mi ñu yónnee fi ay ndaw ngir ñu mën a amal élection yu mucc ayib. Buñ ko defulee, ay jàmmaarloo yu mag dina fi am fii ci Jandeer.
Autosuffisance alimentaire moo war a joxe emploi des jeunes, mais du nii nañ koy defee. Nañ ñu ay règlement tënk ak ay loi. Ñun loolu lañ gëm. Ñu bëgg nag procédure bi ñu commencé ko waat fi mu waroon a commencé, ñëpp jot. Nee na nag ñoom le 11 dañuy def élection. Loolu mënul nekk. Ñun nag def nañ alerte le sous-préfet, le préfet, le commandant, le ministre. Ku ci nekk ci ñoom jot nga lettre, wax nañ sa yow ak téléphone ni leen projet bii ngeen di indi fii ci Jandeer, mais nii ñu koy doxalee, bu fekkee noonu lay doxee, te loolu dañ koy xeex jusqu'au bout.
On va bloquer ce projet.
Baykat yeeg sàmmkat yi nekk fii ci Jandeer artu nañu di sàkku ci nguur gi ñu dikk fii ci Jandeer dox ci tànk jàmm. Bu ko mooyee, ay jàppante yu tardé buñ sàgganul dina fi am, di xalaatu baykat yi.
Ca Dakar Dem Dikk, liggéeykat ya fa nekk nee nañu talaata ji di ñëw di yem ak 13 fan ci weeru mai, lu ñu fas yéene mooy bu ñu xëyee dox ba ci buntu caisse sécurité sociale am fa toogaanum ñaxtu. La ñuy ñaxtu ko xultu mooy nee nañu bari na lu caisse sécurité sociale warloo ak ñoom, joxatu leen ko, lu ci mel ne ay allocation ak soxna yi nga xam ne dañuy mucc am lu ñu leen war a fay bañ ca gëjee jot yàgg na te xamuñu lu ko waral. Moo waral ñu ne dañuy dem toogaanu ji buntu caisse sécurité sociale. Ab jano lañ ci doon amal taskatu xabaar yi, fa lañ ko xamle. Ñu teewlu kii di Abdou Ngom, ci ñoom la bokk. Abdoulaye Patéane moo taataan ay kàddoom.
Ñaxtu tey nekkul lenn lu dul ñu nekk une entreprise privée à participation majoritaire de l'État du Sénégal. Tey ñu am benn problème boo xam ne am nañ ko avec la caisse de sécurité sociale mi nga xam ne daf ñu tenir en otage. Pourquoi? Parce que dafa jël li nga xam ne mooy sunuy prestation, sunuy allocation, lànk ne duñu ko jox. Loolu mooy problème bi nga xam ne am nañ ko avec la caisse de sécurité sociale. Nga xam ne aussi au-delà sax de cinq trimestres yi nga xam ne amel nañ ko travailleurs yi nga xam ne ils sont réguliers, mais dafa am ñoo xam ne dañoo déposer depuis lors. Bi ñu ñëwee Dakar Dem Dikk ba léegi déposer am ay numéro. Le code de sécurité sociale wax ne boo amee numéro rek, si instant bi nga ko amee dañ laa war a commencer di fay say allocation familiale. Ñu gis ne ñooñu am nañ numéro ba léegi, mais la caisse de sécurité sociale bañ ne du leen fay seeni xaalis. Interpeller aussi le président de la République, monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, qui est le président de la République, le père de la nation, tëddee njaxanaay nekk ndey ji seex, di la wax ne am na ay travailleurs yoo xam ne ils sont sous l'emprise de la caisse de sécurité sociale mi nga xam ne da leen yoreel seen xaalis, lànk ne du leen ko fay. Parce que ñun, caisse de sécurité sociale moo ñu yoreel, moom moo ñuy fay. Xaaruñu ko ci keneen, ci moom lañ koy xaar. Donc monsieur le président de la République, ak démarche inclusive bi nga xam ne yaa ngi ko am ci jub, jubal, jubbanti, ñu lay xaar à ce que nga régler ce problème là le plus rapidement possible. Parce que c'est pas simplement les travailleurs de Dakar Dem Dikk, mais les travailleurs du Sénégal dans son ensemble ñooy subir injustice bi.
Syndicaliste yi bokk ci secteur complexe agro industrie alimentaire rafetlu nañu dogal bi nga xam ne gouvernement bi da ko jël jëm ci ne day seet lu mu yokk ci seenu payoor, mu di salaire. Ñu ne loolee moom lu baax la. Léegi nag nañu lijjanti convention agricole ngir mën a li fexe ba saafara lépp luy jafe-jafe jooj secteur bi mi ngi koy dund. Mamadou Diallo, secrétaire général bu syndicat national complexe agro industrie alimentaire bu Sénégal, mu bokkit nag ci CNTS, moom la ñuy teewlu ay kàddoom. Ousseynou Diop ak Ousseynou Diop kon moo ñu ko taataanal ci Saint-Louis.
Am nañu satisfaction ba loolu tax na ñoom ñu wóoluwaat ñu, joxaat ñu beneen mandat. Ko waxee rek, wax dëgg Yàlla, daaw taxaw nañu fii, ñu amoon benn cri de cœur bu ñu defoon concernant suñu secteur, muy secteur agrobusiness.
Secteur bi nekk secteur bi nga xam ne ñëpp xam nañ ne amul convention. Biñ ko jooytoo wax ko autorité, gis nañ wax dëgg Yàlla ñi ngi koy commencé di saafara, ndax mettre nañ en place benn comité bi nga xamante ni mu ngi saytu loolu. Comité boobu nag, ki koy piloté mooy le Haut Conseil du dialogue social. Man mii defal nañ ma honneur parce que bokk naa ci ñi nga xamante ne tànn nañ leen ñu bokk ci commission yooyu. Te loolu nag bu amee, dama koy sante sama ñaari kilifa, muy Poker bu compagnie sucrière ak aussi le camarade secrétaire général Mody Guiro. Donc di ñaan autorités yi nga xamante ne ñoo nekk ci maanaam convention ba di ci liggéey, Yàlla defal leen jàmm, defal leen sutura ba loolu ñu bëgg pour les travailleurs de ce secteur mu réaliser wu.
Ñu dem ba diwaanu Jolof, Linguère, dëkk ba ay fan a ngi ñëw seetlu fa ngelaw lu bari loo xamante ne ji daanaka dafa dem sax ba jur ay jafe-jafe ci wàllu dem beeg dikk bi, rawatina ci askan ne ñu bari ci ñoom dootuñu sawarati génn ndax di daw ngelaw li. District sanitaire ba ca diwaanu Daara it, ñu bari ci ay waji wopp yoo xam ne jafe-jafe yi noyyi la ñu am, dem nañu fa. Am ci ñooñ sax seen tolluwaay ci wér yaram moom dafa dem ba jaaxal leen. Kilifa yi nag yëglu ngir ñu teel cee ñu mën cee teel a jëli matuwaay. Mamadou Moustapha Ndiaye ak Sidi Thiam la ñuy fekki ca Linguère.
Ay fan a ngi nii fii ci Sénégal ñu nemmeeku fi poussière boo xam ne nii bu jéggi dayo la, mu wàññi sax yenn dem ak dikk yi population bi. Département bu Linguère ñu am ci ay jafe-jafe lool.
Poussière boobee nag, li ko waral dafa nekk ñaari mbir. Li si jiitu moom mooy poussière, mooy ay ngelaw yu am doole yi nga xam ne nii dañ ko daal di nemmeeku si désert bi, maanaam côté si désert du Sahara, côté Mauritanie. Loolu tax mu am poussière bu bëri bu jóg boo xam ne nii ngelaw li da ko daal di andi si dëkk bi, rawatina gox yi nga xam ne nii dañoo nekk si bët gànnaar, si côté penku, mais également ñi nga xam ne ni dañoo nekk si digg dëkk bi. Bu ñu xoolee deuxième effet bi mooy ngelaw yu fort yi nga xam ne nii dañoo am si diggante Podor, Saint-Louis, dem ba Diourbel ak Thiès.
Ca district sanitaire bu Daara Jolof, way feebar yin fa jot a téye fan yi, ñu ci bari dañoo amoon feebaru noyyi. Kenn ci ñoom sax ñu ñuy xamal ne mu nekkoon ci ay situation yu xaw a doy waar.
Et sur le plan sanitaire, mën nañoo si wàllu respiration au respiratoire, ci wàllu respiratoire dañuy am souvent problème asthmatique yi, dañ ciy sonn trop. Donc crise d'asthme day gën a bari, donc les infections respiratoires aussi dañuy gën a yokk. Donc aussi te loolu aussi day indi ay conséquences yu am solo. Day tax sa peau bi nga xam ni war na humide du ko def. Donc tout ça ci ay conséquences loo xam la vent bi ak poussière bi nga xam ni noté nañ ko fan yi mën na ko indi.
Docteur Abdou Ndiaye di ñaan population bi, rawatina ñi nga xam ne ni dañu wéy ak yenn feebar yi, ñu jël seeni matuwaay ba moytandiku li nga xam ne ni moo di poussière boobu.
Da nga war di sol masque, loolu moom c'est obligatoire. Soo mënee di sol ay lunettes dafay am solo, day tax aussi sa bët yi du exposé wu trop ci yenn allergie yi wala yenn particules yi nga xam ne poussière bi da koy joxe. Mais aussi ngay naan ndox lu bari, donc day am solo ngay hydraté wu, même les muqueuses yooyu yëpp dafay am solo nga koy hydraté. Donc su ko defee aussi mu am na ay mesures yoo xam ne dañu ko war def muy collective. D'ailleurs ci école yi xale yi dañoo war di sol masque.
Poussière bu ni mel yàq na ngelaw li fan yi ñu génn, muy situation boo xam ne sax daal dinay ralentir yenn activité économique yi, rawatina ay fan rek mu des suñ digg ak Tabaski.
Ndungu Siin baat la boo xam ne bu ñu koy dégg ci réew mi, xel yu bari kaso la ñuy xalaat. Moo ne day am na dëkk bu tudd noonu, village la bu nekk ci diwaanu Koumpentoum, diwaanu Tambacounda. Waaye askan wa nag moom la ñuy dund, nee nañu coono bu mat sëkk la. Seenub coono bokk na ci amuñu ndox mu baax, amuñu courant, yoon yu jàkk yu ñu mën a jaarit amuñu ko. Ñu bëgg na kilifa yi dimbali leen ci ndax sonn nañu tey jiitewoo nañu ko. Ñu ànd ci reportage bopp Mamadou Diouf defal nañu ko ca Ndungu Siin.
Turam bi ñuy faral di dakkantele kaso tax na mu siiw loolu. Ndungu Siin nekk na ab dëkk bu faree ci département bu Koumpentoum, bokk ci région bu Tambacounda. Waaye nag askan wi fi yeewoo jafe-jafe yu tar lañu dëkkee ndax ñàkk ndox, courant ak yoon yu baax.
Koussanar ba Ndungu Sine, c'est un problème. Yoonu suuf la, parce que su ma nee yoonu suuf la, rang-rang boo xamante ne kenn xamul li mu mel. Boo naroon continuer dem ba Koumpentoum, c'est le même problème. Donc déjà Ndungu Sine am nañ problème accès, mais aussi am nañ problème ndox. Lu ko waral, am nañ forage, mais forage dafa panne depuis presque 2 ans maintenant. Loolu en tout cas loolu c'est un problème. Mais aussi sànq wax naa ko, côté école bi aussi xale yi nekkuñ en sécurité parce que école bi clôturé wuñ ko. Mais aussi toujours am nañ abri provisoire, ay saquettes yi nga xam te ñu ngi si école ba léegi. Côté électricité aussi wax naa ko, benn bâtiment solaire moo fi nekk. Dëkk bi yëpp presque fa la ñuy chargé.
Ku amul solaire sa kër, fa nga yóbbu sa téléphone. Donc déjà loolu yëpp problème sécurité muy fa. En tout cas problème courant mu ngi fi, problème ndox ngi fi, problème yoon a ngi fi.
Askan wi fi yeewoo nag ñu ngi woo nguur gi mu gëstu seen gox bile ndax seeni jafe-jafe mën a wàññeeku.
Mais buñ ko mënoon a am daal, ñu goudronné nañu yoonu Koumpentoum jaar Méréto ba Ndungu Sine Maka dem ba Koussanar, parce que loolu vraiment dégg nañ ne c'est acquis, mais comme gisaguñ ko ba léegi, ñun dañuy lancer un appel aux autorités. Mais aussi problème état civil, comme ni ma ko waxee, maire peut-être mu ngi ñuy dégg, xëy na wax nañ ko, bu ñu mënoo jàppale moom également mu créé fi benn centre secondaire bi nga xamante ne daf ñuy indi benn ndaw. Voilà, premier ministre également waxoon naa ko en français, ñëwoon na fi, annoncé na ko forage yu panne dans le département. Dégg nañ si lim na si Ndungu Sine, ñu koy rafetlu trop, kontaan si trop nag, te am yaakaar ne loolu du yàgg. Si bu ñu mënoon jàppale vraiment yokkal ñu non seulement ay lampadaire pour au moins éclairer, mun a leeral dëkk bi, mais aussi jàppale ñu ba mun a électrifier dëkk bi. Loolu aussi lu am solo lay doon ci population bi.
Ndungu Siin nag, kii di buur bi di Mansanki Minta Camara nekkoon fi buuru ñaani moo ko sancoon. Boobu ak léegi toll na si 400 at. Waaye ba léegi daanaka dara soppeeku fa. Ba tax na askan wi ñu ngi sàkku ci nguur gi mu bàyyi xel ci ñoom bu baax ngir seen dundin mën a soppeeku.
Mamadou Diouf, jërëjëf. Mbokk yi, yéen jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fii lañu yem ak yéen ci xibaaru timis yi. 20h di ngeen ànd ak soxna Ndeye Fatou Niang ci xibaaru tubaab yi. Yàlla ñu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm, bal ci nekk jàmm.